Asalaamaaleykum mbokki Li Xew TV, asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen bëgg te di leen jaare bu baax a baax a baax. Tey jii ñu ngi ci diwaanu Pout, ñu seet si kenn ci ay kilifa, ñu toog ak moom nii di fas yéene waxtaan ak moom, fas yéene jàmmaarloo bu am solo ci wàllu wi nga xam ni ak ci fànn bi nga xam ni moom lay yëngu, muy Serigne Omar Ka. Dinañ waxtaan ak moom, laaj ko fan moo cosaanam, incha allahu rabbi, waxtaan ak moom ci li nga xam ni moom mooy wàllu xam-xam nga xam ni jamono ji moom moo lëmb réew mi. Comme ni ma koy faral di waxee rek, ku nekk da ngay woote di wane ne sëriñ nga, waaye sëriñ yaa ngi ci biir sëriñ yi, incha allahu rabbi. Sama mbokk ci spectateurs yi nga xam ne ñu saan Li Xew TV, tey indi naa leen gan, Sëriñ Omar Ka. Dañu lay bàyyi nga nuyoog mbokk yi ñuy seetaan, bu ñu noppee ñu dem ci waxtaan bi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen masaw coono fi ngeen jóge, di leen ñaanal rek li ngeen bëgg yàlla na leen yàlla defal.
Amiin.
Yàlla na leen yàlla defal suturo, ubbi bunt xéewal yépp ci daraja seydil wujud Yàlla na yàlla defar lépp.
sallallahu alayhi wa sallam.
Fas yéene ko tàmbalee bismillah rahmaani rahim, ñu génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, lépp ñu tokk ci loxo yàlla, incha allahu taala.
Sëriñ Omar, fan mooy cosaanam?
Man sama cosaan mu ngi fi ñuy wax Bal Sanda Pël.
Bal?
Bal Sanda Pël.
Loolu fu mu nekk?
Boobu mu ngi diggante Nooto ak Mboro, foofu la nekk.
Nooto ak Mboro. Foofu mooy cosaan.
Foofu mooy sama cosaan.
Xam-xam bi dafa nekk xam-xam boo xam ne da nga koo jàng ba mokkal ko, wala xam-xam la boo xam ne da nga koo doonu ci say maam?
Oh, xam-xam bi lu bari de dem koo doon, waaye am na loo xamante ni dem koo jàng ci yenn ay mag. Waaw, lu bari nag dem koo jàng. Waaye xam-xam bi lu bari nag dafa xëy xëy rek ñëw ci man. Ndax day ma ko waxoon. Waaw, ndax loolu day ma ko waxoon ci samay at daal. Waaye yàlla dafa xëy xëy rek mu ñëw daal. Am yenn xam-xam yoo xamante ni dem koo gëstu ci yenn ay mag.
Ci mag yenn nga ko gëstoo foofu ci dëkk ba?
Waaw, am na mag yoo xamante ni ci dëkk ba laa ko gëstu, am na mag yoo xamante ni nag ci àll bi laa tasante ak ñoom, ñu jox ma yenn secret yu bari ci wàllu xam-xam.
Ñooñu nga la jël ci àll bi ñu jox la ay secret ci wàllu xam-xam, dañoo nekk ñoo xam ne say mbokk lañu, wala dangaa dox rek daje ak ñoom ñu nekk ay kilifa jox la xam-xam?
Waaw, ñenn ñi dama dem rek ba tasante wala ñu gis ma rek ñu ne ma yow il faut nga nekk nit ko xamante ni ku war a ñaani ji nga war a doon.
Ñaankat nga war a nekk.
Waaw, ñaankat laa war a nekk. Waaw, kenn ki mu mujjee tase loolu la mu wax ko ab pul fuuta la. Mu ne ma yow dangaa war a nekk nit ko xamante ni dangaa war a ñaani ji.
Ci nga commencé di ñaan. Bi nga commencé def ay ñaan ak léegi ñaata at la?
Moom commencé def ay ñaan ak léegi. Man fii laa commencé def ay ñaan ci Pout fii, waaye maa ngi am fii 2 at di ñaan fii.
Fii ci Pout.
Ci Pout.
Mais avant ngay ñëw fii ci Pout moom daawoo ñaan?
Daawuma ñaan.
Lan nga nekkoon kon doon def comme liggéey?
Daanaa béy.
Da nga bay.
Béy naa. Dem doon béy. Loolu laa doon liggéey.
Ba léegi yaa ngi bay wala bàyyi nga bay bi?
Ba léegi maa ngi béy.
Yaa ngi bay.
Waaw, di béy di sàmm.
Waaw, da ngay bay, da ngay sàmm. Foofu ci diwaanu Mboro.
Ci diwaanu Mboro.
Diwaanu Mboro. Ban façon xam ñaan ngay ñaan? Da ngay ñaan ci alxuraan ngay ñaan, wala ci sunguf ngay ñaan? Wala am na ci ñoo xam ni comme ni ñu ko tuddee dañuy am ay béjjén di def di tuur ay deret, di jël lu mel ne sàngara di ko ci sotti. Yow ban façon ñaan ngay ñaan?
Ah, man daal sama li may ñaane ci wàllum sunguf lay ñaane ak wàllum bind xaatim.
Xaatim alxuraan.
Waaw, alxuraan. Loolu lay faral di ñaane ak wàllum fas.
Fas.
Waaw. Loolu daal lay ñaane.
Fas moom dégg naa moom pël ñoo ko dàq ci àdduna moom.
Ah, fas moom wax dëgg fa yàlla am na lu ñu ci yàlla may. Fas am na lu ñu ci xamante ni loolu moom yàlla defaral nañu ko. Waaw, ci wàllum fas.
Ci wàllu fas.
Waaw.
Wàllu fas moom loolu de da nga ko jàng wala say maam nga jëlee xam-xam bi?
Wàllum fas moom lu ci bëri sama pap moo ma ko jox. Sama pap lu ci bëri. Wàllum fas sama pap moo ma ko jox.
Moo la ko jox. Waaye fii nga nekk fii ci diwaanu Touba Pout, nit ñi ñu ngi lay fekk fii.
Waaw, fii awa am nit ñu xamante ni ñu ngi ñëw de sant yàlla. Ñëw may faj seen aajo.
Ngay faj seen aajo.
Waaw.
Ndax di nga yëngu ci wàllu faj rab?
Faj rab loolu sama maam mooy ki ma tuddee man moo doon faj, waaye man fi ma toll ni instant yi Du ma dugg comme ça ci faj ay rab ndax ak guma foofu. Waaye man dama topp sama tànk maam ndax boobu su ma fa agsee rek dinaa ko di def.
Waaw. Mais tolloo ko daal si at yoo xam ne moom war fa nga war a fajee rab.
Waaw, at yooyu tollooguma ci.
Tolloo ko si at yooyu.
Waaw.
Di ngeen faj ay lu jëm ci wàllu ndoxum siti, wàllu hémorroïde ak xeet yu demee noonu?
Waaw, ndoxum siti dañ koy faj. Dañ koy ay hémorroïde dañ koy faj ndax xam nañu garab yi. Garab yi ñuy faj hémorroïde ak yi faj ndoxum siti. Yooyu xam nañu ko, yooyu dañ koy faj.
Dañ koy faj. Mais baal prix bi ñu koy fajee seerut?
Non, prix loolu moom wàllum hémorroïde loolu moom ay garab rek lañ siy joxe. Waaye duñ si def ay duñ si laaj yenn prix yi. Loolu moom ci ay garab rek la ñuy joxe, ñu tegtal la benn garab nga def ko. Nga tàggaloo ak loolu.
Hémorroïde xam nga dafa am façon, dafa am boo xam ne day génn, am boo xam ne du génn. Ndax yow ñaar yëpp ngay faj? Parce que am na hémorroïde yoo xam ne ñoom du ñu génn. Am na hémorroïde yoo xam ne moom bu fekkee da ngaa dem wanag mooy faral di nàcc di dagg. Yooyu ndax ñaar yëpp ngay faj?
Waaw, hémorroïde de nee na ban moo ci gën a bon bu xamante ne bii du génn.
Du génn, dafa nëbbut.
Waaye bii génn boobu moom mën na walla boromam, boobu baax na, boobu foo ko fajee dina wér. Waaye xam naa ni garab yi ñu yor yi di faj hémorroïde yooyu moom boo ko utilisé, même fekkente ne boobu du génn, dina dem ba yàgg dina toj ci biir mu génn.
Mu génn. La moom lu ngeen koy fajee ci wàllu sunguf la wala wàllu reen la wala Alxuraan?
Non, hémorroïde reen moo koy faj. C'est que reen yi da nga koy dindi, nga xes ko ba mu kii, nga wol ko ba mu nëbb ba mu mokk, nga boole ko ay sunguf comme ça lu ñuy wax ruy xale yi di lekk.
Waaw.
Nga jóg boromam naan boobu su ko naanee da koy sàggoo ay quelques minutes rek affaire bi yëpp day wàcc. Da nga war na toog ci siwo, su toogee siwo affaire bi yëpp mooy juree wàcc. Nga gis affaire hémorroïde bi ak yeneen bagage ci biir.
Dégg naa hémorroïde day indi tële.
Waaw, hémorroïde moom lu ne, hémorroïde moom moo bëri si doomu aadama yi léegi, moom dafa bëri, moom lu ne lay andi si biir nit. Su demee ba yàgg si yow, dalay andil gàllankoor te li nga wax yëpp li koy andi.
Ndax yéen da ngeen faj loolu wàllu tële?
Wala tële, waaw, ñun dañ koy faj ci ay garab la. Yenn am na garab yoo xamante ni boo koy naan soobee Yàlla doo ànd ak tële, wala bu fekkee te dafa ànd ak day dañ koy soow ba mu jeex takk.
Ba mu jeex.
Waaw.
Da ngeen koy faj ba mu wér tële?
Ba mu wér.
Am nga fi garab yoo xam tamit boo ko joxee ko xam dafa néew kàttan, bu ko naanee day mën a sëy bu baax?
Waaw, am naa fi ay garab yi, waaye garab yooyu dafa nekk garab yoo xamante ne dafa xaw a jafe. Boroomam dalay wax am naa lii rek, nga yow tamit nga dagg sa temps, nga jël nga dem wuti garab yi, nga defaral ko ba mu mucc ayib, nga jokk. Su ko naanee mu gis ci boppam.
Yow yaay dem si àll bi wutal sa bopp garab bi?
Waaw, man moom damay dugg ci àll bi di wut ay garab man.
Di wutal sa bopp ay garab.
Waaw, damay wut dugg àll bi wut ay garab. Garab fu mu nekk ci àll bi de dama koy wër ba gis ko. Man noonu lay liggéey.
Waaw, yéen dégg naa yéen pël yi moom loolu daf leen a jaral moom dugg ci àll bi wut garab.
Waaw, ndax ñun moom wax dëgg fi Yàlla, pël moom xam garab lañ ko xamee. Waaw, Yàlla moom dénk nañ ci wàllu garab, xeetu garab yu bari. Yàlla mooy Waaw, ak fas, loolu moom Yàlla am na lu ñu ci may.
ak fas. Ndax di nga faj lu jëm ci wàllu jinne?
Wàllum jinni. Ah, xam nga jinni dafa diis, dafa diis, dafa diis sax ci làmmiñ. Waaw, am ñoo xamante nee nañ yor nañ jinni, yor nañ jinni. Man Wax dëgg fa Yàlla, man moom yoruma jinni te mosuma gis ku yor jinni.
Yow amoo jinne? Ah.
Yoruma jinni, mosuma gis ku yor jinni.
Man ma defe ni pël yi dañuy am ay jinne.
Non, jinni de moom wax dëgg fa Yàlla man moom yoruma ko.
Yow amoo jinne, doo faj jinne ku jinne dugg?
Loolu duma ko faj.
Leget bee nga teg ne di ci sang ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw fii ci yow, da ngaa am fii foo xam ne foofu la ñuy sangoo?
Man waaw, am naa ko fii.
Leget bee moom mooy moom ngay sangee gaa yi. Gis naa nga teg si lu mel ni genre benn genn.
Leket bi moom lay sangoo gaa yi, waaw.
Waaw, sangat bi sangatu lan la?
Sangat bi comme ça départ soo ñëwee si yow ma seetal la.
Waaw, da ngay seet.
Waaw, comme ça li nekk si yow su fekkente ni dangaa tëju. Garab tëju, garab yu lay tijj laa lay jox. Fekkente ni yow def am loo xamante ni cat moo nekk si yow. Garab cat bi laa lay defal ci lekket bi.
Nga sango.
Nga sango.
Nga sango.
Waaw.
Kon yow daal da ngay seet. Seet bi la suuf ngay seet wala ci kurus ngay seet wala petaaw la wala ndox la wala da ngay istixaar, yow ban ngay def?
Man seet suuf lay def.
Seet ci suuf ngay def. Ah.
Billaahi wallaahi taala, Yàlla moo na may na ma si loo xamante ne lii. Xam naa ne mooy Yàlla te seet ba ma koy def boobu maa ngi nekk xale bu ndaw, boobu maa ngi doon jàpp xale yi di leen yóbbu si rukki di leen seetal. Boobu man nekk guma nit ko xamante ne kii nit ku mag, xale laa. Ñu bari dañ ko seede.
Boobu yow xale nga.
Waaw, te seet naa la wax ñaar, man kenn jàngalu ma ko.
Ah.
Kenn am ñu xamante dañ leen jàngal seet, waaye man mii Omar Ka mi seet kenn jàngalu ma ko.
Foo jëlee xam-xam bi, dañ la ko solo xanaa?
Man dafa jékki-jékki rek mu ñëw si man. Man dama man sama turandoo moo ma ko wax, moom moo ma ko defal. Ndax moo ma téye nii def ci man loo xamante ni defu ci kenn. Waaw, loolu moo tax man du ma bëriwuma sax di dem ci ay sëriñ yi nii di ma jàngal yenn yi, ndax li mu bëgg def day jékki-jékki rek ñëw ci man, ma defaral la ko.
Li nga seetee seer na li ngay seetee?
Man de fii moom 100 lay seete fii.
100 moom ngay seetee?
Moom lay seetee.
Nit ñi ñu ngi ñëw fii di seetlu.
Waaw, fii waaw, am na ñoo xamante ni ñu ngi ñëw de.
Di nga seet seetu distance, maanaam seet téléphone?
Waaw, du seet téléphone dama koy def.
Da nga koy def. Parce que léeg-léeg mu nekk nit koo xam ne dafa nekk Europe. Wala ku nekk Dakar wala ku nekk feneen, wala téléphone ne la dama bëgg nga seetal ma. Kooku ñaata lay fay?
Kooku moom ça départ ci moom rek. Waaw, ça départ ci moom, sa xool daal lu mu attan nga kii, waaye man moom foo monte nekk 100 lay seete.
100 ngay seete.
Waaw, ndax man moom xooluma ci xaalis.
Yow Dakar am na ñoo xam ne ay 25 000, ay 30 000 la ñuy seetee, yow nga toog fii di seetee ay 100.
Ah, ndax xam naa ni ndax li ñu wax rek. Xam nga nee nañu loola xam naa ne loola Yàlla dogal, waaye fi mu ne nii moom wax dëgg fi Yàlla. 100 lay seete. Am na ñoo xamante day may wax Dakar soo demee foofu ay 2000 ngay seete, ndax yow dangaa mën seet.
Loolu moo am foofu.
Am na ñuy jóge Dakar di ñëw ba fii. Ma leen seete, su ma leen waxee 100 lay seete dañ ciy kontaan, ñu ne wax ñun Dakar fale loolu moo fa nekk. Waaye xam na.
Sungu bu xonk bee pour lan la?
Sungu bu xonk bee, boobu moom bee pour cat la.
Pour cat la.
Cat ak nit ko xamante ne kii dafa tëju daal. Cat bu cat jàpp ak ko xamante ne kii dafa tëju, wala nit ko xamante ne kii dañ koo liggéey.
Dañ koo liggéey.
Waaw.
Ñaata fan la koy sangoo mu deñ?
Xam naa ne bii de moom ku yaramam diis, wala nga def ñu am liggéey ba nga ñëw fii, su ma la si sangale ñaari sangal nga ñibbi. Soo xëyee da nga yaakaar ni dañ laa tegoon ay birig ñu koy teggi.
Ñu koy teggi.
Sa yaram day oyof.
Sa yaram day oyof.
Waaw, ndax defal naa ko fii nit ba taay.
Bi si topp benn sunguf bu vert bi.
Bee moom pour xaalis la.
Pour xaalis. Yéen téléspectateurs yi nga xam ne yéen seetaan Li Xew TV. Sëñ Omar, dégg ngeen sunguf bu xonk bi cat lay dindi ak ku tëju, ku ñu liggéey ba liggéey sonoon la. Bu la sangee ñaari yoon fii ci wanagam bi nii, boo génnee oyof toll. Waaye dafa toll ci sunguf boo xam ne jamono ji moo lëmbi réew mi, muy wàllu xaalis. Nga xam ne fi ne man mënatuma wax sax xaalis bu baax ndax damaa bëgg xaalis. Sëñ Omar, nga ni lii xaalis rek.
Bii moom doo song te jour boobu amoo lu bu ay billet yu bulo. Bii boo ko sangoo chaque jour, soo ko sangoo sa poche dina am.
Dina am xaalis.
Waaw.
Kon kay bii ñun dinañ ci yóbbaale bu ñu dem moom.
Incha Allah.
Ah, moom boobu pour xaalis rek lay dox moom.
Bii moom pour xaalis rek.
Kese lay dox.
Waaw.
Moom da nga koy def si ndox rek sangoo rek am xaalis.
Bii danga koy def ndox, nga def ci parfum, nga def ci soo amee jaar xaalis nga def ci, soo amee 20 nga def ci. Nga sangoo ko, boo koy sangoo de soobee Yàlla doo tëggoo xaalis de.
Bi si topp.
Bi ci topp boobu tamit nit ko xamante ne kii def am jafe-jafe.
Ku am problème.
Ku am problème. Waaw, boo ko sangoo soobee Yàlla problème yëpp dina ko génn.
Mais yow di nga ñaan si koo xam ne dafa nekk prison, bëgg ay mbokkam bëgg mu génn.
Waaw, ñun dañ ciy ñaan. Non, am na loo xamante ne lii loolu lu ñuy lekk la, wala am loo xamante ni su demee ba taxaw ay genre tribunal mu nga koy def. Moom soo ko defee incha Allahu taala.
Kooku day génn.
Dina génn de.
Day génn.
Yàlla andi incha Allah.
Di nga defar gàllaaj ku bañ ku koo xam ne bu bëggul dugg kaso.
Waaw, yooyu dañ si.
Yooyu moom bagaasu pël la.
Loolu dañ si def ay ndomb.
Ay ndomba.
Waaw, ay fas.
Man pël yi dégg naa ñoom moom la ndomb yoon bu ñu la ko defaree kaso moom doo si dugg moom.
Ah, am na ndomb yoo xamante yi ñuy liggéey fii moom boo ko defee. Boo ko defee moom bunt bi sax doo ko jege.
Doo sax gis bunt bi.
Man maa la ko wax.
Lii béjjën la bu am morso bu xonk ak lu weex.
Waaw, béjjën bi pour wàllum fay wax.
Fay wax.
Waaw, nag dafa am kànnaar. Bii dafa am kànnaar.
Am kànnaar. Dama laa seetlu booy wax lu garaw sax da ngay reetaan. Dafa mel ni dangaa wóolu bagage yi nga yor yow.
Non, man sama bagage yi. Billaahi wallaahi taala dem ko wóolu. Waaw, nag maa ngi siy def loo xamante ni daal. Sant Yàlla bu baax.
Waaw.
Incha Allah Yàlla.
Mais béjjén bi daal moom pour fay wax la.
Béjjén bi. Wax boo andi fii ma tëj ko ci béjjén bi.
Nga def ko ci biir béjjén bi.
Waaw, doo kenn boobu kenn dootu ci wax.
Ah.
Du ma sax dem di ma lay fas, danga ma jóg turam rek ma tëj kii bi kànnaar bi, ma tëj ko, ma tëj wax bi. Foofu lay jeexee.
Jamono ji tamit am na lu lëmbe réew mi, maanaam lu jëm ci wàllu néegu sëy yi. Problème yi si am parce que sëy yu bari day am problème, da ngay am jëkkër 2 fan ñett rek mu am ay problème, sëy bi yàqu. Te islam may na la nga boole góor ak jigéen ñuy sëy, ñu bëggante, ñu nekk ci jàmm, du ñu am benn problème, nga boole leen ba seen diggante ri tax ndax di nga yëngu, di nga ñaan ci wàll boobu pour néegu sëy yi bañ a am problème.
Waaw, xam nga fi mu ne nii sax loolu sax moo gën a bari ci lu ñuy ñaan instant yi. Loolu sax moo gën a bari ndax loolu dafa bari ci àddina bi. Ndax da ngay dégg suba suba sëy tas na fii, sëy am na problème. Ndax man sax ñu bari loolu laa ci gën a yëngat sax comme ça ci wàllu loolu.
Ci wàllu sëy.
Waaw.
Nga xam ne pour néegu sëy bañ a am problème.
Wàllu sëy, waaw. Xam naa ni de am na loo xamante ne lii de moom boo ko defee ci wàllum sëy moom, incha Allah sëy boobu moom jàmm ak salaam dina ci am. Incha Allahu taala.
Du am benn jafe-jafe.
Du am benn jafe-jafe. Sa diggante sa borom kër dina nekk. Loolu moom soo ko defee ci kër gu xamante ni di am show sax, dañuy kii, dañuy neexoo. Dañuy juboo.
Loolu yaa ngi ciy yëngu bu baax a baax tamit.
Yéen bu baax.
Yaa ngi ciy yëngu bu baax. Jërë ngeen jëf mbokki Li Xew TV, jërë ngeen jëf mbokki internet yi. Ñu ngi ba léegi ak di waxtaan ak Serigne Omar, nekk fii ci Touba Pout. Macha Allah, mu am tamit li nga xam ne tamit moo ngi fi ci jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg am borom kër. Lii nan lay demee?
Lii danga koy bi ni nga bindee nii. Moom ngay def ci morso bu weex, boo ko takkee balaa morso bi tilim, nga am jëkkër.
Ah.
Man maa la waxoon bi dëkk war na ma ci fii ba mu sonn ci xaatim bi.
Balaa muy tilim rek.
Balaa mu tilim nga am jëkkër bi.
Bi.
Man maa la ko wax.
Jigéen ñëpp instant bi nii dañoo bëgg am jëkkër.
Ku bëgg am jëkkër na nga ñëw fii ma defaral bii, balaa mu tilim nga am, incha Allahu taala. Ndax man du mu wane loo xamante ne di gisuma ci résultat. Ndax man loolu taxuma jóg. Ndax man li ma tax a jóg jàppale doomu aadama yi. Man loolu moo ma tax a jóg.
Dégg naa dëkk fii jigéen ñu bari instant bi nii am nañ jëkkër ndax lii.
Waaw, lii moom wax dëgg fa Yàlla nit yi ñu ngi koy fii bokk. Puut fii kër bu weex bi.
Waaw, bu ñu ko laxasee daal ak morso bu weex. Boo ko takkee balaa morso bu weex bi di tilim.
Nga am.
Nga am jëkkër.
Incha Allah.
Yéen ñi nga xam ne nag yéen téléspectateurs yi nga xam ne yéen seetaan Li Xew TV, mbokk internet yëpp, lu garaaw mu ngi nii. Jigéen ñi nga xam ne yëpp dañoo bëgg am borom kër, daw si leen ngeen seet si Seex Sëriñ Omar fii ci Touba Pout. Bu ngeen ñëwee rek fii seen aajo dina faju. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg sëy moom pare leen. Dinañu afficher numéro bi ci écran bi. Ku woo Sëriñ Omar rek incha Allah rabbi fii moom boo fi ñëwee yow léegi di nga am borom kër balaa muy yàgg. Ndax Sëriñ Omar am nga ay gàllaaj yoo xam ne bu ko nit utiliser bu ñu la liggéeyee du la jàpp?
Waaw, am na gàllaaj yoo xamante ne du ay sangat la.
Sangat.
Yu ay sangat yoo xamante ni boo ko itema xaw a soj ndax boo ko utilisé
solo.
Boo ko utilisé nga def ko nga sangoo ko. Ku la liggéey ko moom pare na. Boy bu lay liggéey sax bu bëggee dem sëriñ sax du mën a dem.
Bu bëggee dem sëriñ sax du mën a dem.
Mën a dem. Tamit sëriñ boobu su yóbbee foofu sa tur sax, sëriñ boobu tamit dina am jafe-jafe ndax du ko mën a liggéey ndax sangat boobu dafa am doole.
Sangat boobu mu ngi fi, am na fi.
Am na fi, waaw.
Am na fii sëñ Omar.
Am na fi.
Sëñ Omar yow garaaw nga de. Léegi dafa am jamono bi dañuy wax ne bu ñu la liggéeyee nangam nangam. Yow nee nga am na sangat yoo xam ne boo ko utiliser moom bu soobee Yàlla moom Kenn du la mën a liggéey ba jàpp la. Loolu moom féete na boor.
Loolu moom féete na boor.
Féete na boor. Ndax damay faral dégg ñu ne pël yi dañuy samp.
Waaw, pël yi ñoom am na loo xamante ni suñ la ko defaree, mën nga nekk ci dëkk ba ilaa yow mi diin, kenn mën la fa jóg, xanaa nga bëgg dem. Loolu mooy samp. Waaw, dañ lay samp, ñu ne samp naa la.
Samp naa la.
Waaw, loolu pël yi ñoo koy liggéey.
Ñoo koy liggéey.
Waaw, pël yi ñoom ñoo koy liggéey.
Secret yooyu yëpp tamit am na fi.
Lépp am na fi.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi.
Waaw, maa ngi leen di ziar rek, di leen ñaanal rek. Man moom bëgg faj aaji jaamu Yàlla rek, loolu moo tax ma ciy wax. Ndax gis naa léegi jamono bi lu ci nekk. Nakaate bi dafa bëri. Nag man moom dangay ñëw ma seetal rek, ma jox la ay sunguf, ma dindi li nekk ci yow, ma defal la nga tig sa bët. Maa ngi ñaan nag ku soxla rek nga woote ci numéro bi ñuy joxe, nga ñëw fii Touba Pout, ci gannaaw kër Sëñ Seex Awa Balla. Omar Ka foo la nekk. Soo ñëwee, incha Allahu taala, dinaa la jàppal ci kattan Yàlla ba nga gis résultat. Incha Allahu taala.
Jërëjëf Serigne Omar fii ci Touba Pout, macha Allah, moom la ñu amoon tey ci waxtaan. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ni moom la fi jàllale ci wàllu xam-xam, muy loo xam ni xam-xam yu am solo la, rawatina yéen jigéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg borom kër te amoo leen borom kër. Suñu Omar yor na fi ay yëf yu garaaw, waaye nag du ma fàtte nag sunguf bi nga xam ne moom mooy may xaalis. Après loolu dinaa ci waxtaan ak moom bala moo jeex. Di nuyu sama sponsor bu baax a baax a baax, Diop borom Daaru Salaam, Diop borom Wanteer, Diop Gambien borom tissu yu rafet yi, di suma sponsor. Ñu ngi koy nuyu, di ko jaare bu baax a baax te di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaan Yàlla defal ko jàmm. Sama DG Serigne Moustapha Diagne, yàlla na Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawfeex ak sutura, xéewal, yokk télé bi, barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ba beneen invité incha Allah. Jërë ngeen jëf.